Dañuy Badara Gadiaga li mu wax dara nekku si, yàkkataan la wax, loolu dara nekku si.
Ah waaw, Saa Wolof bi mu répété wayu baayam.
Si yoon la naroon a dem.
Waaw, dañ ñu ko woon bu mu ko waxaat.
Woo xale bu ndaw bu xelam wayagul, mineur, nga dugal ko ci néeg di ko yàqataan, lii la.
Badara Gadiaga li mu wax, xawma lu ci nekk lu war a jar dem kaso, gisuma ko man.
Lan moo ko jëlee Walfadjri, Pam Ngagne? Dafa amoon émission ak Farba Senghor. Lan la ko Farba Senghor waxoon? Farba Senghor ne ko xam naa dara si loo xam ne sa waajur bu ma ko waxoon, Sénégalais yi dootul la xoolati.
Lu tax nag émission bi jàll, gone yi dem génnee ji wayu juróom yi ndaga lu mu jot ak émission bi?
Waaw, ah loolu de xañ na gone yi ñoom ñoo gis la tax rek. Ndax ndax dañuy Badara Gadiaga li mu wax dara nekku si, yàkkataan la wax, loolu dara nekku si.
Waaw, ndaga de
Te gis nañ ni bi Saa Wolof waxee répété way wa dañ ko naroon a yóbbu si yoon bañ ñaan.
Waaw, Saa Wolof bi mu répété wayu baayam.
Si yoon la naroon a dem.
Waaw, dañ ñu ko woon bu mu ko waxaat.
Waaw, si yoon la Waaw, léegi nag kee mu ni moom yàkkataan dara nekku si.
nar koo porter plainte.
Répété aw way daraa nga ca moom, répété way daraa nga ca, mais lii moom.
Pourtant wax nga dëgg de. Kii naroon répété wayu juróom, ñu bëgg ko yóbbu ci. Waaw, bàyyi leen way woowu yéen tamit booy nag, bu leen génne yooyu.
Neex na de, man de wax dëgg Yàlla booba laa ko téléchargé, chaque jour dama koy déglu.
Ndaga.
Wallaahi mi ngi nii sama téléphone bi. Mooy wajaas.
Lu la ci neex? Lu la ci neex?
Dama koo xamutoon. Neex la def de. Way bu neex la, yal na Yàlla yéen fay ko.
Man dama doon am mbégte lool tey lii dal Badara Gadiaga, Ousmane Sonko jóg sol dàllam ñaawlu ko.
Danga woo xale bu ndaw bu xelam wayagul, mineur, nga dugal ko ci néeg di ko yàqataan, lii la justice wax sa leader Ousmane Sonko.
Badara Gadiaga li mu wax, xawma lu ci nekk lu war a jar dem kaso, gisuma ko man.
États-Unis gi ngay wax, bu fa sa leader dëkkoon, doomam bu jigéen du ñu tëjoondoo benn néeg, ndax duñ ko wóolu diggante moom ak doomam bu jigéen.
Woddu wax mënta paase nga wax yàkkataan, yàkkataan fa la woddu wax yem franchement. Donc nag bon, réew mi mi ngi noonu.
Xam nga lan moo ko jëlee Walfadjri, Pam Ngagne?
Bon, dafa amoon jafe-jafe ak Sidi, ah, suma jumul.
Jafe-jafe fan la jógee?
Bon, xamatu fàtte naa.
Dafa amoon émission ak Farba Senghor. Lan la ko Farba Senghor waxoon? Mooy ñoom bi ñu xuloo, Farba Senghor ne ko xam naa dara si loo xam ne sa waajur bu ma ko waxoon, Sénégalais yi dootul la xoolati. Foofu la problème bi jógee. Ba li si am si ba mu jógee fa. Léegi nag yow Sénégal li fi am mooy yow bëggoo ku wax dara sa waajur wu góor wala wu jigéen. Sa waajur daal di nga ko jël sang ko ba mu set, fomb ko ba mu set wecc ba mu naes, nga teg ko ne la weer ko si naaj bi, diw ko ba mu niin. Léegi waajuru keneen moom lu neex waaye mën na koo wax, mais kenn waru laa jàpp tëj li si biir kaso bi. Loolu moo am Sénégal. Barki démb Saa Wolof dafa gën di expliquer par rapport ak son bi nga xamante ni nii papaam wooyoon na ko. Mooy son wu Ndaga Njaay.
Waaye Boukounta Ndiaye, Ndaga Ndiaye.
Nga gis ay sëtam yu génn ne bu si dellu si waatee dinañ ko porter plainte. Waaw. Léegi nga jël koo xamante day toog si plateau télé di jël baat boo xamante ni nii naan yàkkataan. Mais yàkkataan amul si dossier bi. Xam nga lan mooy yàkkataan? Yàkkataan moom mooy pédophilie.
Oui, effectivement.
Yàkkataan si wolof mooy pédophilie si français.
Saaga la.
Loo xam ne nit ki amul benn juge bu ko prononcé, mësul bokk ci dossier bi, procureur mësu ko sàkku, mësu ko bokk, mësu ko boole ci li nga xam ne moom mooy chef d'inculpation yi. Nga jël ko teg ko ci kaw nit. Pape Ngagne Diagne en tant que journaliste bu mag taxaw na dafay défendre loolu noonu, ne moom gisul lu war a mën a tax ñu tëj ko ci. Lii moo xew Sénégal. Léegi nag buñ nee ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi, kon day wane ne xar mi nga yor moomoo ko wala am na loo def.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bëri, abonné leen, di like, di partage vidéo. Tey moom dama kontaan quoi, barke Alxuraan dama kontaan ci patriote yi. Patriote yi xaw ma fan la ñuy loxotee vidéo yi. Non, man dama toog ba mu yàgg rek ma dugg TikTok, fu ma dugg Ndaga Ndiaye, Ndaga Ndiaye. Man comme son boobu yàgg naa ko dégg de, mais xaw ma woon quoi, comprendre ma, dégluwuma woon son bi sax li nga xam ne loolu lay wax, concentré wu ma ci loolu noonu. Ak kan moo woy woy bi tamit xaw ma ko woon. Mais patriote yi du ñu ay nit quoi. Ndekete lii yëpp jot na fee xew quoi. Dégg naa nag ne kii Ousmane Sarr ne même Assane wax na ko, woy bii nii Saa Wolof mos na toog ci plateau répété woy bi, am ku jóg, Pape Ngagne Ndiaye xaw ma jóg ne daf koy plainte quoi. Ndekete yooyu bi ma déggee wax ji, ki woy woy bii nii mooy baayu Pape Ngagne Ndiaye. Mosuma ko woon xam, barke Alxuraan mosuma woon xam loolu noonu. Tey laa koy doog a xam, tey jii nii.
Patriote yi nag jaaxal nañ ñu quoi, comme si nekkatuñu ay nit quoi. Man daal li gars yi di wax ci patriote yi ndeke dëgg la, barki Alxuraan dëgg la quoi. Gis ngeen ñii ku ñu jàpp ba bàyyi la, boo si génnee yaakaar naa ne da nga nekk nit, force da nga nekk nit. Pape Ngagne Ndiaye, tey nga dégg dëgg quoi. Tey 72 heures bi du sedd de, barki Alxuraan du sedd. Non, gars yi koo nañ, billaay wallaay. Man nag li ma si gën a jaaxal ci affaire bi, Assane Mesere nee na woy boobu noonu dafa nekk ko moom, nee na xamu ko woon, maa moom a yem, nee na xamu ko woon, mais bi Saa Wolof tegee woy bi am ku jóg ne da koy plainte, boobu la comprendre quoi, boobu la xam, boobu la téléchargé woy bi di ko déglu quoi. Nee na woy bi da ko neex noonu. Non, Baye Assane du nit quoi. Même Ousmane Sarr li nga xam ne loolu la wax ci Pape Ngagne Ndiaye ak Badara, dégg ngeen ko bu baax a baax, ay wax yu wow koŋ la wax. Gis nga nit boo bañee ko tudd sa baay, boo bañee ko tudd sa yaay, bul tudd baayu jàmbur, bul tudd yaayu jàmbur. Respect la quoi, respect. Man kenn mësul dégg moo wax fii ba saaga nit, loolu mësul am ci li ma yaakaar man, su ma ko fàttewul, mais loolu noonu mësul am. Nit nag taxaw saagan baayu jàmbur, saaga baayu jàmbur bi mooy Badara mi taxaw naan Ousmane Sonko day yekkataan, loolu lañ ko daanelee. Yow dégg ngeen Ousmane Sarr ni mu firee yekkataan bi, dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax, bu violeur quoi, boo xam ne day topp booy rek di violer. Moom nee na Ousmane Sonko dafa yekkataan benn xele ci néeg, daf ko yekkataan quoi, daf ko yekkataan. Sama gars yi, wax ju ñaaw jooyu noonu kuñ ko fi waxoon nga mer. Waxuma nag ñu wax ko baayu jàmbur, mais kuñ ko waxoon ci boppam nga mer quoi. Nañ waxante dëgg rek. Pape Ngagne Ndiaye, yow bañ nga ko tudd sa papa, bul défendre koo xam ne dafa saaga papa jàmbur, loolu baaxul. Pape Ngagne Ndiaye, magum jëmm nga, nee nga fekkee nga jamono yu bëri, lim nga fi ay président yoo xam ne fekkee nga seen jamono, lim nga ko quoi. Kon bul encourager nit di saaga baayu jàmbur, lii encouragement la. Koo xam ne dafa saaga baayu jàmbur nga taxaw di ko défendre, mooy dañ koy encourager, beneen yoon mën na saaga baayu jàmbur, dara mënu du ko ci fekk quoi. Loolu baaxul. Pape Ngagne Ndiaye, magum jëmm nga, ñoom tuuti nañ torop pour nekk fii di la jéem a conseil, mais mag ñi nee nañ daal dëgg bu solo quoi, xale mën na ko for, mag mën na ko for. Kon da nga juum, Pape Ngagne Ndiaye, da nga juum, da nga juum bu baax a baax. Li nga def nii waroo ko woon def, waroo fii défendre kenn koo xam ne day taxaw di wax naka su dul noonu, waroo ko défendre quoi. Mere Ousmane Sonko nag wala bañ Ousmane Sonko bu taxee ngay faral koo xam ne saagakat la wala sàcc nga leen di défendre, non, sa niveau wàcc na Pape Ngagne, sa niveau wàcc na. Li ma xam ci yow tey rek ci suba ak léegi rek xaw ma ko woon ci yow. Waaw, gars yi génnee nañ sa yenn affaires yi teg ko ci internet, man am na yoo xam ne xaw ma ko woon, nekkuma ci yooyu noonu, mais jege dañoo toll ci xeex, xeex xeex la rek. Te patriote yi moom yaakaar naa duñ bàyyi, yaakaar naa duñ bàyyi, lu fi waay baax rek ñu ngeer ko. Waaw, 72 heures yi nag moom la gars yi commencé démb, xaw ma tey, mooy loolu. Nekkal nit Pape Ngagne Ndiaye, lii beneen yoon bu mu la daal dangaa juum. Kenn du défendre saagakat, kenn du défendre sàcc, kenn du défendre waxkat lu ñaaw. Noonu la fa demee. Fexeel nga dem seeti ko, nee nga da nga bëggoon dem seeti ko far nga tukki, fexeel nga dem seeti ko, xelal ko pour mu génnee mu nekk nit, mu bàyyi li nga xam ne loolu lay def. Waajuru jàmbur yi, Sonko waajuru jàmbur la, comme yow ni nga nekk ay waajuru jàmbur. Noonu la fa demee. Gars yi, bëgg naa leen bu baax a baax, abonné leen di like di partager. Jaajëf sama.